Waar ma nawloo leen torop nag, ñee leen ñu nekk di liggéey. Ma bàyyi la Binta nga wax seen liggéey bi nu mu demee.
Waa Fabi, loolu moom dama ciy sawar ak tontu, parce que suñu liggéey bi moom, franchement parler, ñun ay jeunes lañ, nekk ndaw yoo xam ne tamit ñu ngi dëkk Ngoundiane, di ay doomu séeréer, ñëw fii jàng indi ñu Dakar aussi. Mais dañoo ñëw xam ne tamit du jàng bi kese moo fi ne. Tous les moyens sont bons pour gagner ta vie. Léegi nag ci kaw loolu noonu ci lañ xalaat ne ñun dañoo war a def suñu entreprise, pourquoi pas jéem a xeex loo xamante ni mooy nekk suñ doomu Ngoundiane yi di ñëw ba Dakar fii di nekk ay mbindaan yooyu noonu. Franchement, parce que comme Yàlla dogal na ne nekk nañ ay jeunes, jàng ba heure bi, war nañ mën a jàppale suñuy parents tamit, xeex ba suñuy rakk buñ ñëwatee Dakar fii duñu jàdd fenn fu dul ñëw ci entreprise bi ñuy woowee Bifaté, ñëw fa ñu bokk liggéey bi yépp yaatu. Ñun daal motivation boobu lañ am ci suñu entreprise bi, ba tax na loolu waral ñu créer ko.
Ma gis ni léegi xale yu bari tey, xale yu jigéen yu bari tey fii Sénégal, maanaam liggéeyatuñu daal. Ñoom dañoo jël seen lépp wekku ko ci góor ñi, góor ñee leen di defal. Tey sénégalais am na complexe dem di jaay ndox mu sedd wala di jaay jus du genre. Léegi yéen lan ngeen di wax xale yu jigéen yooyu?
Waa xale yu jigéen yooyu moom, man duma leen wax dara lu dul jéem leen wàññi ci yoon boobu ñu nekk, parce que du chemin bu baax bi. Ndaxte nit ki boo nekkee jigéen surtout, war nga sóoraale ëllëg danga war a am njaboot. Te même boo amee borom kër, war nga mën a góorgóorlu ba moom ni muy góorgóorloo, yow nga góorgóorloo noonu, ba yéen ñaar. Waxuma la di nga mën a yem ak moom, ndax góor ak jigéen mënuñu yem. Mais parfois di nga ko dimbali ci benn côté bi, parce que loolu yépp ci yërmande la rek. Ndax ñun ñii, jigéen baax na, góor baax na, pourquoi pas jigéen ngay dépendre ci góor? Mu war nga jël sa lépp nga dépendre ko ci góor? War nga mën a liggéey, am ci loo xam ne ci ngay jàpp, xool fi nga war a jaar yow ba réussir, sans autant nga nekk di perdre sa temps ci góor ñi. Suba nga ñaan kii, ginnaaw suba nga ñaan kii, loolu amul sens. Sens bi yépp lan la? Danga war a am jom, jom la, fula ak fayda. War amul complexe.
Dëgg la.
Dama war a xëy, bu dee ndox laay jaay sax, mu leer na ne ndox boobu bu ma ñëwee dama ciy am 100 francs, mais man maa ko ñaq, dama ciy fier, dama koy def, rusuma ci dara. Loolu moo gën nit ki ñëw fekk la ci leneen. Man de loolu laa leen di ñaax, ñu góorgóorlu daal, changé waat doxin bi, xoolaat xel yi bu baax, xam ne pour man daal liggéey mooy jaamu Yàlla, te mooy mujj te mooy njëkk.
Dëgg la.
Mooy njëkk te mooy mujj aussi.
Ndeye Fatou, léegi yow looy lancer message jigéen ñi nga xam dañoo toog rek, bëgguñu def dara dara ni Fabi, lépp rek ñu ne góor ñi?
Voilà Fabi, kontaan naa ci question bi. Ndax man Ndeye Fatou, jeune la, dëkk Ngoundiane, nekk séeréer pire.
Dëgg la.
Nga xam ne bu ñu waxee séeréer, jom moo tax ak fulla ak fayda. Ba tax na ni ñooñ nga xamante ne ñoo nekk toog bañ a liggéey, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla wàññi leen ci yoon boobu. Ndax yoon boobu, je pense que du bu baax bi. Fay liggéeyal sa bopp dafa neex. Lamb sa poos, faj sa soxla ci sa jom dafa neex.
Dëgg la.
Fabi, et que ñu leen di ñaan, yéen mbokk jigéen ñi, ñu ngi leen di ñaan ngeen xoolaat yoon bi bu baax. Ndax gis nga ñun ay xale lañ, ay xale yu ndaw sax. Mais dañoo xool, am nañ ay borom kër. Mais xool nañ yoon boo xamante ne mooy jëmale réew kanam ñu koy def. Parce que déjà suñu rakk yi bu ñu jógee dëkk ba ñëw fii mën a jàpp ci Bifaté. Ndax boo déggee ñu xalaat lii, nekkul loo xamante ne ay caaxaan la, wala nekkul loo xamante ne dañuy jël temps wu nit ñi. Mais Fabi, dañoo bëgg lii nekk lu mag, loo xamante ne maanaam jigéen boo gis mu am ci yëg-yëg. Macha Allah.
Maanaam ni ma déggee seen wax, daa mel ni yéen da ngeen bëgg maanaam gën a yokk, gën a bari ay nit daal.
Voilà, c'est ça.
Loolu mooy
gën a bari ay nit. Liggéey ci jom, ci fula ak fayda, comme niñ ko faral di defee, man sama collègue. Kii yaakaar naa li may wax xam na ko bu baax. Ndax depuis bañ nekkee Dakar, ñun ñaar ñoo nekk village et tout. Kon donc jigéen ñi nañ xoolaat yoon bi.
Wante yéen ngeen yaakaar ni li ngeen mën a jël, maanaam jaay bi, xam nga yéen a ngi ci sagu tiitaroo ko, def ko ndam.
Tey am na ñoo xamante ni dañoo juddoo Dakar, yaroo Dakar. Am na man benn boo xamante ni gis naa ko, koo xamante ni dañ koo ne fi ngay liggéey 10 000 francs ngay fayeeku. Léegi boo demoon tey jaay ndox, di nga ci am lu bëri, bu weer bi deewee di nga ci am lu ëpp 10 000 francs bi ñu lay jox.
Voilà.
Mu ne moom du jaay ndox parce que day bañ nit ñi di ko gis ak yooyu. Léegi loolu moom complexe la wala man lan laa bëgg a xam.
Waaw, mun nañ jàpp ne Fabi complexe la de côté, te complexe da lay yàqal lu bari. Sénégal lañ ne fii, koo gis am na objectif bi muy demee. Fabi, man dama wow bët, comme ni ma la ko faral di waxee. Dama wow bët man, loolu kiiwuma. Man lu ma mënti def pour def nii am xaalis moo ma gënal taxaw nit ku ma bokkal ndey ak baay sax.
Yaakaaroo daray góor yow?
Non, non, jamais de la vie, wallahi lazim.
Dëgg la rawal.
Te kii xam na ma. Voilà.
Binta, ni ma ko waxee léegi, yow looy complexe boobu xale jigéen yi am Sénégal fii, nga xamante ni am na ñoo xam ne sax da leen di jaral ñu bañ a liggéey, ñoom ñu dem jaay seen bopp, jaay seen ngor, di tedd moo leen gënal tey loo xamante ni nii dañ koy liggéey am si benn wéccet boo xam ne day leer ni alal bii lew na. Yow léegi ñooñu lan nga leen di conseiller?
Ah, xanaa ma conseiller leen, li ma leen di conseiller de lenn la. Mooy nañ jéem a xoolaat seen bopp. Parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, loolu laa lay waxaat. Am na loo xam ne moom boo xoolee war nga mën a xam ne lii commencement la am, mais fin bi amul, amul fin. Kon donc danga war a xool li nga xam ne moo lay jëmale sa kanam, ndax déjà ñun suñu yaay dañoo sonn ci ñun. Te dañoo liggéey. Yow tey jii sa yaay bu dalaa jur ci farata sunna Muhammad. Kon donc yow boo juddoo loo ko mënul defal sax, na nga liggéey mu xam ne sama doom bi lu mu am ci ñaqam la koy amee, mu sedd ci xolam. Xam nga loolu noonu lépp xol bu sedd la bokk. Mais tey jii nga nekk jeune, yow yaa ngi ak say cër yëpp, macha Allah, dara dañul ci yow. Nga bëgg a jël sa àdduna wekk ko ci góor. Ñu lay def ma xaw ma nan laa la ko mën a expliquer sax, mais maara day taali daal. Ñun jeunes yi war nañ xoolaat suñu bopp. Xam ne fu mu nekk nii liggéey moo fi nekk. Ku ci nekk war ngaa am ci li ngay yëngu. Ku ci nekk war ngaa mën a am ci li ngay yëngu.
Ndax ndax jamono ji ñu toll sax jamono liggéey la, jamono li ñu liggéey lañu toll.
Man de loolu laa am li ma ci mën a wax.
Bañ na ko ba góor ñi sax léegi dañoo takkatul cas social. Nday faatu, góor ñi takkatuñu cas social. Bu ñu xamee ni liggéeyoo sax, du ma ne duñ la takk de. Mais tey bu ñu sañoon suñu amee jabar mu liggéey, qu'importe liggéey bu muy liggéey, mais na doon liggéey boo xamante ni dafa lew.
Wallaay.
Ndax léegi dañoo nekk société boo xamante ni nii pour man xëy toog rek jarul ndamoo. Y a pas de sous-métier.
Wallaay.
Lépp liggéey la. Tey jii muy man muy yéen, ku nekk mënoon na xëy dem toog këram. Ndax defe naa lu jigéen ñeneen ñi war a mën a am rek, pour man war nañ koo mën a am, ndax ñu ñëpp ay jigéen lañ. Mais tey ñoo ngi jaayante tey di xëy di liggéey di ñaq di ñafe bañ ko ñu yeb. Kon tey bu ma sañoon jigéenu Sénégal yëpp noonu la ñuy def comme yéen. Te mën naa xam tuuti ci seen liggéey bi.
Waaw, suñu liggéey bi moom mën nga ko xam bien sûr, parce que ñun moom suñu liggéey bi entreprise lañ créé. Am na ay papier, légal na. Waaw, parce que lépp nag àdduna boo ci nekkee jom rek moo la mën a aider ci lu bari. Di nga am ay difficulté du ñàkk nag, mais dangay gëm sa bopp rek. En tout cas ñun moom suñu liggéey bi ñu ngi jóg di daanu rek. Di ci sant Yàlla bu baax nag, parce que vraiment ki ma ko sekkal déggoo naa ak moom. Di ci sant Yàlla ci loolu noonu, ndax instant bi ñun suñu liggéey bi tout ce qui est thé moom la ñuy jaay. Ñu ngi jaay ay thé gingembre, li ñuy wax jinjeer maanaam. Te ku nekk xam na jinjeer li muy def ci nit.
Dëgg la.
Di jaayaale loo xam ne was la tudd tamit. Was xam ngeen fu mu jóge. Was moom yooyu noonu composant yooyu ñuy jaay yépp gisuma loo xam ne da ciy lore, lépp a baax. Ay thé bisaab nga xam ne day yokk deret, day wàccee coono, yooyu yëpp dañ koy jaay aussi. Café Touba bi dañ koy jaay parce que am na ñu koy soxla. Moo tax ma ne la ñun pët pët tout ce qui est thé daal instant bi Bifa Thé mi ngi koy produit di ko jaay vraiment. Te tamit ñu ngi sant Yàlla, bëgg nañ tamit mu doon lu yaatu. Lu yaatu, jeunes yoo xam ne peut-être ñu ngi nekk surtout ñoo xam ne ñoo bokk ci ñun di doomu Ngoundiane, nga xam ne vacances bu jotaan dañuy ñëw fii di doon doole ci kër olof yi, di fa jànkonteel lu ne. Ñun bu ñu sanoon dañuy ñëw booloo doon benn, bokk liggéey bi, ku ci nekk di ci gis sa bopp ci fulla ak fayda, ndax moo ëpp solo. Góor bu la ci fekk dina la respecté.
Ndax góor moom bu la fekkee ngay daan sa doole moom, yaakaar naa ne dina am respect, bu la joxoon respect un dina ko yokk ba 100. Kon xam nga loolu am na solo. Voilà, man daal loolu laa ci xam.
Ndeye Fatou, qu'est-ce qui vous motive à choisir ce métier? Lan moo tax ngeen choisir métier bi?
Voilà Fabi, xam nga Sénégal dafa metti.
Dëgg la.
Dafa metti. Mën nga jàng bay bëgg a dee te leer na la doo am liggéey.
Dëgg la.
Loolu gënuma la koo xam. Mais nit ki, man ak moom ñoo ko sekk. Ñoo toog créer suñu plan, def suñu lépp. Xalaat ne lii ñun war nañ koo mën a liggéey ba mu nekk lu mag. Ñu waxtaan ci bu baax nag. Am benn koo xamante ne moom, yaakaar naa ne bu ma ko remercier wul tamit mu ngi sama biir xol te xam na boppam. Muy sa femme. Bañ xalaatee rek moom lañ woo contacter directement.
Dëgg la.
Muy borom këram. Mais def ñu ne loolu dama leen ciy encourager.
Ndeysaan.
Mu nekk na première personne bi yëkkati somme ne ñu am débuté leen. Wallaahi azim.
Rawal.
Te ñu ngi koy sant bu baax a baax. Fabi, lii dañ ko jël au sérieux, jël ko def ko loo xamante ne lu rëy la ci ñun. Gaa buñ ci xëyee am ci 10 dërëm sax, sant nañ Yàlla.
Lew na.
Dañuy jug di daanu, mais loolu mooy àddina. Te buñ sañoon tamit, mboolem kuy xale dëkk Ngunjaan, suñu mbokk yi nga xamante ne dañoo sonn Dakar. Loolu gënuma la koo xam.
Dëgg la.
Dañoo bëgg ñu ñëw jàpp, ñun ñëpp ñu liggéey, kenn ku nekk gis ci sa bopp. Et voilà.
Comme li ñuy wax, xam nga nee nañ xale yi village yi, ndax ñu ñëpp ay villageois lañ.
Vraiment.
Mais ñi nga xam ne dañ faa yaroo, ñoom dañoo am valeur ndax dañoo xam seen bopp, xam li ñu bëgg.
Voilà.
Macha Allah, parce que tey bu fekkee jàng rek, man jënuma leen jàng. Te tey yéen a ngi nii jàng ngeen, yéen a ngi nii tamit yor seen métier, xeeboo leen ci dara. Mais yan difficulté ngeen di jan kii jànkonteel par rapport ak seen kii bi?
Waaw Fabi, xam nga ne dëkk bi dafa xaw a.
Ndeye Fatou, baal ma, dagguma la.
Binta.
Ma yàq question.
Waa Fabi, loolu moom wax dëgg Yàlla dama ci sawar a tontu. Parce que ñun moom suñu liggéey bi moom, comme ni ma la ko waxee sànq, ñu ngi ciy jóg di daanu. Kon xam nga ñu ngi ciy am ay difficultés.
Dëgg la.
Parce que fu mu nekk nii, dëkk bi gis nga nu mu demee. Dëkk bi ci ñëpp la metti, metti na metti goo xam ne, rawatina ñu nekk ay jigéen, nekk ay jeunes, di góorgóorlu nii ci suñu entreprise bi. Kon war nga mën a xam ne ñun am nañ ci ay difficultés. Difficultés yi nag mi ngi commencé ci wàllum matériel. Ñun am nañ problème matériel, franchement parler. Di bëgg tamit, bëgg nañ bu ñu sañoon, bëgg nañ am fi siège fii ci Dakar. Siège boo xam ne fa la ñuy produire suñu lépp. Parce que actuellement nii fa ñu loger, fa la ñuy defee suñu lépp. Xam nga kon da lay leer ne entreprise bi dañuy ñaan Yàlla am suñu siège, ndax xam naa ni fay ne ñu loger mënuñu dëkk di ko fa defee tout le temps parce que du fa xej. Commencé na faa xat pour xej fa sax. Parce que instant bii rek bu dul dara am nañ élément bu fa nekk nii. Te ñu ngi defar léegi, maanaam nombre bi ñu doon defar ci ay thermos augmenté na. Kon donc soxla nañ, ñu ngi am difficulté thermos yooyu noonu yi ñuy utiliser daal. Difficulté matériel yoo xam ne tamit moom la ñuy defaree suñu consommation yooyu yëpp. Maanaam daal am nañ problème, dañuy am difficulté yooyu aussi. Liggéey bi moom c'est pas facile, jom rek ak fu la doo nga ciy dem parce que vraiment dangay dox ba sonn. Franchement parler, c'est pas facile. Léegi nag mi ngi commencé tane parce que loo gis rek début ba day metti, mais parfois day dem bay commencé neex. Ndax ba ñuy door a commencé la gënoon metti, boobu amaguñu ay clients. Dañ doon wër rek, tant que dajewoo ak ki nga war a jaay doo jaay. Mais actuellement nii vraiment ñu ngi sant Yàlla. Parce que ñu ngi ñëw di servir ay nit ñu bari ñoo xam ne suñu client lañ. Waaw, di nuyu waa Touba Coton aussi de passage, ñoom moom seetaan ñu benn yoon, franchement parler. Boutique boobu saa yu ñu demee ñoo leen di servir chaque jour. Ñoom bu ñu gisul dañuy xaar. Franchement parler, nuyu naa leen de passage, di nuyu suñu client yépp tamit aussi, kontaan ci ñoom.
Voilà.
Waaw, di leen fàttali ba tey ñoo ngi seen émission À table.
Wante tamit maa ngi gërëm kii di waa kër sëñ Fallou bijouterie. Sama góor boobu sëñ Fallou, sama mag ju baax ji. Moo ma jox cadeau bi ne ma fa bi jëlal, maa la ko jox. Maa ngi lay gërëm di la sant.
Macha Allah.
Waaw, di souhaiter un joyeux anniversaire à Mariam Ndiaye, chérie Ngagne Demba. Maa ngi koy souhaiter dundal lu bari bari, Mariam. Yàlla yokk say fan, may la wér ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Léegi Ndeye Fatou, di la laaj léegi yéen seen intention, maanaam da ngeen bëgg a ubbi société wala lan?
Voilà Fabi, lii société lañ ko bëgg a def vraiment, franchement moom lañ ko bëgg a def. Def ko loo xamante ne dafa rëy quoi. Parce que débuté nañ, suñu début moom neexul.
Vraiment.
Xam na ci dara. Neexul te aussi dund nañ ko ba un certain moment, au fur et à mesure mu ngi jéem a tane. Bëgg nañ mu doon lu mag daal. Bëgg nañ aussi mboolem autorité bu dëkk Ngoundiane, foo xamante ne foofu lañ juddoo, yaroo fa, màggee fa, ñu jàppale ñu. Ndax déjà fi ñu nekk dafa xat. Matériel yi kiiwul, complet wul. Yaa ma gën a xam daal. Yooyu yëpp bëgg nañ daal affaire yi màgg. Te loolu la ñuy ñaan Yàlla. Te je pense que Yàlla dina ci def tawfeex. Ndax jom ak fula ak fayda ñu ngi ci. Demuñu dikkuñu. Xam nga lan mooy seen suñu génn? Suñu njaay. Dem jaay ñëwaat. Un certain moment sax boo duggee ci maquette bi dañ lay tooñ. Boy yi ni ñu bëggee xaalis.
Mais à part jaay bi, si lan ngeen yëngatu à part jaay bi?
Waa Fabi, dañ doon jàng.
Da ngeen doon jàng.
Dañ doon jàng di def formation de la fosse. Je pense que ren lañ pare ci formation bi. On est diplômé.
Ban genre de formation?
Maintenance en mécanique de précision. Et Binta, maintenance électrique, Et informatique.
électrique, électronique et informatique.
Voilà, biñ tëjee lañ xool. Peut-être ñun lii balaa ñuy organiser ay kii, te daaw lañ waroon def kii Stage.
Stage.
Comprendre nga? Corona bi moo tere ñu dem stage. Te xam nga corona bi parfois day jékki-jékki rek ñu ne ñëwaat na.
Waaw.
Léegi ñu arrêté ko. Instant bi amuñu lu ñu def, ñu xalaat lii. Nii la war a demee, ñu xalaat ko def ko. Ci loolu lañ nekkoon.
Léegi si je comprends bien, maanaam kii bi boo leen amee tey bu ñu leen woowee, ndax j'espère que yéen a ngi déposé, non?
Waay.
Léegi tey bu ñu leen woowee, da ngeen di préférer dem liggéey liggéey bële wala da ngeen di jël, ndax gëw ma ne ñaar yi dina mën a ànd en même temps.
Non Fabi, man ci la ñu nekk nii. Man je pense que moom laa gën a visé man. De même que sama xarit bi. Moom lañ visé daal. Ak képp ku ñuy jàppale, bu yeboo nga jàppale ñu ci liggéey bi.
Et pourtant mécanique bi am na xaalis.
Am na xaalis, xam naa ko, am na xaalis bu baax. Ndax liggéeyu góor la en fait, liggéeyu góor la.
Ak jigéen.
Mais Jigéen, wuy ma, liggéeyu góor la. Mais jigéen ñi ci jëm boppam ñoo ci gën a kii, góor ñi ci jëm boppam ñoo ci gën a adapté wu ko jigéen. Dangay dem ci atelier taxaw di xool, mais jigéen ñi bu ñu ñëwee lu oyof lañ leen di jox ñu koy liggéey, ñoom góor ñi ñuy liggéey lu kii. Comprendre nga? Loolu am na importance Fabi, mais bàyyi rek.
Waaw.
Ñu viser suñu lii.
Kenn du ko xeeb, nit kenn du ko xeebal dara, mais mécanique jigéen ñi ñoo ngi koy def, parce que di nuyuwaale de passage sama petite sœur Astou chef ndaw, gendarme la, mais moom mécanique la génnee. Mi ngi ba def concours gendarmerie, mi ngi C kii CTGN. Mais
Waa, loolu c'est très important. Xam naa li ma lay wax doo ko mën a comprendre. Xam nga nit ki bu jógee pour benn affaire, gëm ko, day dem ba leneen loo xamante ne moo nekkoon ci ginnaawam da koy fàtte, def directement ci li ko kii.
Mais après yow li nga jàng ak sa formation yi nga fay yëpp, da nga koo bëgg a teg nii mu
Fabi, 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 est-ce que tamit doo ma bàyyi man ma def tout droit ci sama liggéey? Sama liggéey moo ñëw.
Waaw, loolu am nga ci droit, am nga ci droit. Yàlla na Yàlla jàppale. Léegi man après nga jox ma diplôme bi, léegi man ma Ndeye Fatou, yow.
Waaw, nga continuer déposer.
Par rapport ndax liggéey bi kese nga nekk di def wala ñaan nga Yàlla li nga déposé bu génnee nga nekk lee, yaakaar naa yaag sa xarit bi boo xooleen gis-gis wala.
Waa Fabi, booy xool ñun suñu filière bi dafa yaatu. Parce que ñun ñu ngi doon def comptabilité, dañuy def gestion en même temps. Te xam nga entreprise moom boo ci nekkee di nga iti soxla comptabilité. Wàllum gestion da nga ci yëngu, bilan. Yooyu yëpp dañ ko doon def. Kon xam nga formation bi moom mun naa ne entreprise bi suñu formation génn ci ba léegi. Kon xam nga perdre ñu suñu diplôme.
Dëgg la.
Waa kay, man moo tax ma xam ne peut-être fi ñu nekk nii ñun ñu ngi cumuler ñaar yi booy xool.
Yéen a ngi cumuler ñaar yi, mais j'espère que yéen a ngi def ay demandes.
Waaw, demande yi moom, demande de stage moom, moment bi ñu nekk nii moom vraiment kii wuñu ko, demandé wuñ ko.
Pour lan?
Di xam naa ci kanam dinañ ko demander nag, mais dañu bëgg, xam nga nit ku nekk comme dañuy door a débuter te nekk ay jeunes doog a débuter, am lu ñu visé nii mu nekk entreprise bii nii, pourquoi pas mu dem ba nekk bu fàttee nekk bañ koy dégg fu ne.
Ñaari mbir mënta ànd.
Léegi loolu comme dañ ko bëgg fu mu nekk nii, bàyyi ñu concentré wu ci nii en attendant. Léegi en même temps buñ demee ba soxla ay comptabilité, mun nañ ñun, pourquoi pas ñun ñu nekk suñu comptable bopp, mun na nekk de.
Waaw, mën na nekk. Mën ngeen dem ba ubbi seen entreprise nga nekk.
Waa kay léegi en même temps waa Loolu laa lay expliquer nii. En même temps xam nga dina toll foo xamante ne tey jii ñun électricité def nañ ko. Yow pourquoi pas soo bëggee installer sa entreprise yow, au lieu nga koy def nga ngay woo nit mu lay installer, pourquoi pas yow nga gérer sa installation.
Waaw, c'est une idée.
Voilà, moo tax ma ne la suñu entreprise bi booy xool dinañ cumuler ñaar yëpp parce
Mais puisque entreprise ñëwagul, Yàlla na ñëw, ndax man loolu laa leen di ñaanal. Je sais que ay battante ngeen. Te je sais que li ngeen bëgg boo leen ci dëggoo rek Yàlla dina leen ko may ah.
Amiin yaa
Mais pour l'instant, je parle pour l'instant, tey jii boo leen gisoon beneen liggéey bu ñu leen woo par rapport ak lii. Pourtant lii mun ngeen ko def les dimanches wala ngeen ut ñeneen ñoo xamante ne nii mën nañ leen ko defal.
Waaw, parce que
Mais je vois que yow moom liggéey bi nga gën a bëgg.
Xoolal, ñun dañuy ñaan Yàlla. Xam nga ñun moom franchement parler ñu ngi ñaan Yàlla am ñoo xam ñëpp ñëw ñu bokk liggéey bi.
Ay, rek.
Xam nga tey jii doo ay gérante ay liggéey, yow doo nekk gérante entreprise. Nit ñëw di la liggéeyal nga bàyyi ko fa dem di liggéey leneen. Xam nga mun nga di defaale en même temps, mais tamit di nga toog nag former ñi nga soit nga former ba am ñoo xamante ne leer na la ne yow li nga leen mën a fay ci salaire dina leen arranger.
Dëgg la.
Là moom yow mun nga dem di defaale say loo xam ne sa diplôme bi nga xam ne danga ko am nga mun nga ci réaliser li nga bëgg a réaliser. Man loolu laa gis de. Mais instant bi moom ñu ngi ci suñu entreprise bi daal, ñaan Yàlla daal xeex loo xamante ne mooy mbindaan ci biir Ngoundiane.
Yéen daal mbindaan ngeen fi bëgg a jëlee.
Waaw, Franchement ci suñu loolu daal lañ bëgg a xeex fu mu nekk nii.
Léegi si je vois da ngeen di woo ñi ngeen xamante ne ni dañoo ñëw tey, ñu jóge village ñëwul di liggéey ay mbindaan, pour ngeen woo leen ngeen former leen.
Waaw, ñu ñëw bokk liggéey bi.
Voilà, loolu lañ bëgg.
Ah ok.
Ku ci nekk danga ciy gis sa bopp. Ñu liggéey ko ci fulla ak fayda comme niñ koy faralee di defee nii. Voilà.
Je vois. Léegi ban appel ngeen di lancer femmes yi ngeen xamante ni bëgg nañ ñu rejoindre leen?
Waaw, ñun daal ñu ngi leen di lancer que fu mu nekk nii moom tijjil nañ leen bunt bi, tëjuñu benn porte. Képp koo xam ne bëgg nga ànd ak ñun ci liggéey bi mun nga ñu contacter. Amuñu benn problème boobu. Ñu ñëw bokk ko ak yow, liggéey ko ak yow. Ku ci nekk di gis sa bopp ci liggéey bi, parce que ñun ñëpp ñoo bokk dëkk, benn lañ, te ñoom ay doomu Ngoundiane lañ. Kon fu mu nekk nii moom lu ñu am bëgg nañ koo bokk ak ñoom ak ñeneen ñoo xam ne tamit ku mu intéressé, keneen koo xam ne même doo doomu Ngoundiane sax boo ñëwee mën nga ci bokk. Parce que warsagu nit ki moom fu nekk la ne. Voilà.
Ndeye Fatou. Question
Waa Fabi, comme ni ko Binta waxee, en fait ñun suñu porte yi tëjuñu ko. Ñu ngi tijji di woo ñëpp. Même bu nekkul doomu Ngoundiane, ñu ngi woo ñëpp. Ñu ñëw liggéey ak ñun. Ndax affaire yi nekkul loo xamante ne dañ nekk ci camp gendarme yooyu. Nekkuñu foofu. Ñun ñu ngi aisément di liggéey aisément. Kenn ku nekk respecté sa moroom. Et ñu continuer li ñuy def ci fulla ak fayda.
J'espère que liggéey bi moo leen boole wala liggéey bi boolewu leen yéen ñaar. Je vois que ni am ngeen kii daal, déggoo ngeen de trop. Bañ leen jaawale ay mag ak rakk.
Liggéey bi boolewuñu. Waa, liggéey bi boolewuñu nag.
Liggéey boolewu leen. Waaw, baax na. Léegi loo leen di lancé xale yi jigéen ñi nga xam dañoo toog seen kër di leen seetaan, bëgg leen rejoindre wala bëgg a bokk seen groupe, ñan la ñuy def ba jot leen?
Ah, xale jigéen ñi nekk seen kër yi toog bëgg a rejoindre ci groupe bi, liñ leen di lancer de leen la mooy que numéro yaa ngi fi. Ñun ñu ngi fi tamit, mun nañ joxe suñu adresse et tout, comme ça ku ñu bëgg a rejoindre rek.
Mais yéen jigéen ñi kese ngeen choisir wala góor tamit?
Même góor. Même góor mun na ne.
Même góor, góor ak jigéen.
Mun na ne, ndax dañuy ñaan Yàlla di dem ba foo tourné ci Dakar wala Thiès wala dëkk dëkk nga gis fa table Bifa Thé. Comprendre nga? Te je pense que table góor mun na koo gérer, jigéen mën na koo gérer. Voilà.
Pourquoi Bifa? Pourquoi Bifa Thé?
Bifa, Binta, Fatou.
Ah, ok, foofu ngeen signé seen fa la tur bi génnee.
Voilà, tur bi fa la génnee.
Ok, je vois. Wante tey ni ñu leen koy saxoo di defee à chaque fois, ñoo ngi votre émission À table. Tey fas yéene woon waxtaanee wàllum jigéen ñi nga xamante ni dañoo gëm seen bopp di dóor waar. Ñoom ñaar ñu nekk ñaari jigéen yoo xamante ni dañoo infatigable, macha Allah. Ndeye Fatou, ma lay laaj, dangaa nekk di sëy, tu es madame.
Ouais.
Léegi liggéey bi, ndax amul benn difficulté par rapport ak sa mariage?
Non, parce que Fabi, je pense que comme li ma wax sànq, suñu borom kër yi amuñu seen fay. Ndax nit ku la mën a comprendre ngay fonctionner de 8 heures à 23 heures. Doog a wàcc, boo ñëwee, boo sangoo, sa yaram yi yëpp day lase. Doo tal woo ko téléphone. Te terewul dalay comprendre. Voilà moo tax ma ne la amuñu seen fay. Te ñoom ñëpp ak compréhension. Looloo tax ma ne la loolu amul benn difficulté sama si.
Ndeye Fatou, yow tamit j'espère que tu es mariée.
Oui, je suis mariée.
Léegi yow nooy dundee loolu?
Waaw, comme ni la ko faa waxee rek, noonu la fa demee de. Ñun moom, franchement parler, mun naa ne suñu jëkkër yi amuñu seen fay. Wax dëgg ak Yàlla, comprendre nañ ñu, jàppale nañ ñu. Vraiment, comme ni mu la ko waxee rek, ndaxte ñun moom 8 heures ba 23 heures ñu ngi sur le terrain. Bu ñu wàccee dañuy sonn, balaa ngay sangu, bay fay say heure julli, bay tëdd. Yooyu bay reer bay tëdd rek, temps bi dem na presque.
Kon yéen
Parfois te horaire bi dafa changé. Ñoom day guddi ci ñoom, du guddi ci ñun. Da ngay gis ne mun nga ko bañ a fekk sax en ligne, te pourtant bu xëyee du la mere, du la, vraiment amuñu seen fay daal.
Il est compréhensif. Maanaam yéen daal seen liggéey bi amul noppale.
Compréhensif nañ de, en tout cas Sant nañ Yàlla daal.
7 jours sur 7 la wala?
Non, dimanche, le dimanche dañuy reposer.
Dimanche mooy seen repos.
Dañuy reposer.
Waaw, dimanche moom.
Baax na, ñoo ngi woon seen émission À table. Tey nag moom dañoo amoon retard ci suba si, moo tax ñu def émission bi 20 heures, mais maa ngi leen di bàyyi ngeen tàggatoo puisque dafa xaw a guddi te fi ngeen di ñibbi daa sori. Ma bàyyi leen nga tàggatoo, Ndeye Fatou.
Waaw, kontaan naa ci émission bi, franchement parler. Di leen ñaanal tamit seen télé bi moom, yal na fi Yàlla def jàmm. Ngeen dem ba gën a avancé. Loolu daal laa leen di ñaanal, di ñaanal équipe technique bi. Fabi, yow aussi di la ñaanal Yàlla bàyyi la ak sa télé, ngeen dem ba macha Allah, affaire bi kawee seen njort daal fi ngeen ko yaakaaree. Franchement kontaan nañ, ndax yéen moom vraiment baax ngeen tamit, yaatal ngeen ñu, accueillir ngeen ñu. Loolu rek dafa doy. Waaw, di nuyu tamit sama yaay de passage, mama yaa di mama ast, suñu yaay yooyu nga xam ne vraiment amuñu seen fay. Di nuyu waale tamit suñuy papa yi, suñuy xarit yi, Marème Tine, Kia, ñun ñuy daal ñëpp di passage, bàyyiwuñ kenn ndax bu ñu limee sax dañuy juum. Vraiment nuyu nañ ñëpp de passage. Waaw, di nuyu Mbaytin nag, kooku moom amuñu fayam. Mënuma sax wax ci moom, franchement parler. Puisque nit koo xamante ne daf ñu jël, kooku mun naa ne dafa mel ni moom la ñuy liggéeyal. Parce que liggéey bi gis naa ne moom vraiment jàpp na ci lool, bëgg na ci. Man daal Yàlla suñu borom laa koy bàyyee.
Dëgg la.
Billaahi mu fayal ñun bi nañ dem daal ba ci kanam, Yàlla baax na. Sama xol sa dafa fees ndax mbaytin moom amuñu fayam. Ay ñoom Rose, kii Njaay Rose yëpp nuyu nañ leen. Di nuyuwaat suñuy jëkkër tamit de passage, ñoom tamit lépp ñoom la, amuñu seen fay. Ñooñu moom mention spéciale pour ñoom. Franchement di nuyu Fa tamit, kontaan ci moom franchement, ndax wax dëgg ak Yàlla liggéey bi moom jàpp na ci. Awma fayam daal moom aussi. Merci beaucoup, kontaan naa.
Waa Fabi, avant tout d'abord, ñu ngi ñaan jàmm ci télé bi.
Amiin.
Ndax macha Allah biñ ñëwee accueillir ngeen ñu. Ay nit yu baax ngeen. Di nuyu au passage suñu ñaari yaay yi nga xamante ne lépp ñoom la.
Dëgg la.
Ñaar ñooñu dañoo liggéey. Ñaar ñooñu dañoo sonn.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Kon ñooñu bu ñu leen nuyuwul, Yaa ma gën a xam.
Dëgg la.
Di nuyu suñu xarit yi ñu ñuy seetaan. Ñoo xamante ne dañoo kontaan depuis ce matin. Gis nga appel yi kii yi, ban heure la, ban heure la. Dina ñaan Yàlla nag, Yàlla bàyyi ñu fi ba ñu mën a réaliser loo xamante ne moom lañ entamé nii. Def ko loo xamante ne macha Allah. Di nuyu Mbaytin. Mbaytin, comme li la Binta wax. Mbaytin amuñu fayam. Dafa mel ni moom la ñuy liggéeyal. Matin, midi, soir, appel. Foo leen ne, loo leen di def nii, foo leen toll di wala mu waaxu sax ñëw. Voilà. Et en grosso modo, merci. Yow mi nga xamante ne a toppe nga waaye toppe.
Maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp ñoo ngi woon seen émission À table, wante tamit di nuyu Rugi, sama sœur boobu nekk foofu si Kër Massar, nga xam ne étudiante la, wante moom day jaay ndox di make up, moom rusul dara, moom na gañe xaalis, xaarul daraay góor. Rak sama, maa ngi lay nuyu bu baax, nga xam daf maa bëgg te Yàlla rek tax. Wante di remercier équipe technique, di remercier ñëpp ñi ñu doon seetaan. Ñoo ngi woon seen émission À table. Maa ngi remercier ñëpp, di remercier waa kër Sëñ Fallou bijouterie nekk fee ci Rufisque, arrêt Sokabek, di ko naan Sëñ Fallou sama mag ji, amal jàmm, dund lu bari. Di leen naan dox daje ba lundi prochain, incha Allah.